صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, ñu ngi fii ci liñ doon def depuis boobu ba léegi, muy topp tànki sëriñ bi, ànd kook suñu kilifa gi nga xam ne ni moom mooy responsable moral bi, sëñ Balla Mbacké Mboup. Ñu ngi fii nag ci Ndula, mais mu am particularité nag bu fi feeñ, ndax barab bi ñu nekk, jëmm ju baax ji ñu dendal dana ci dikk ginnaaw bi mu nuyoo ba muy sëñ Bara Touré, bokk fu mag, fu baax, fu ñu ràññee. Dina ci dikk ci gàttal, bu ko defee ñu xamle leen ak barab bi, wax leen jeexital yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy ay barab bi siyaar yoo xam ne daa fasanti ko ak lenn ci njabootu sëriñ bi ci ginnaaw ndigalu sëriñ bu mag bi. Kon xam naa dañ koy jox rek ngir gàttal mu dugg ak ñun ci waxtaan wi ginnaaw bi mu nuyoo ba noppi, xamle boppam tuuti, incha Allah. Bisimilah, sëñ Bara.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf ci tànk yi ngeen dox ba agsi fii ak coono yi ngeen jànkonteel ci yoon bi yëpp ngir xent lu baax bokk ci jaar-jaari Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba. Pàkk bi dafa bokk ci pàkki barkeel yi nga xam ne li ñuy taamu fépp mi ngi fi. Bokk na ci ñëw Sëñ Tuubaa fii, barab bi nga jàkkaarloo, Sëñ Tuubaa ñëwoon na fi, julli fi ñaari rakka, julli yoor yoor, fekk si woon fii itam ay mag yu baax yu sell. Bokkoon na ci ku ñuy wax sëriñ Modou Fati Touré ak sëriñ Massamba Touré, ak itam soxna su baax suñuy wax soxna Fati Anta Mbacke, ñu koy wax soxna Fati Anta, muy taawub sëriñ Momar Anta Saly, bokk ak Seexul Xadim sëriñ Momar Anta Saly, bokk na ci ñi fekk si woon. Moom itam guy gi ngay jàkkaarloo nii fi la dëkkoon. Mooy waajuru sëñ Mor Fati Touré Madina ak soxna Fati Touré mi jur Alaaji Sëriñ Dia ak soxna Mamboussa Touré mi jur soxna Xadim Mbàkke mi sëñ Saaliw yoroon, muy yaay sëñ Cheikh am sëñ Saaliw. Ñooñu bokk na ci ay njabootam, ak sëñ Mouhamadou Lamine Touré mi jur sama baay, mooy caatam. Moom itam waajuram bi ko yor, borom këram bi ko dencoon, sëñ Modou Fati lañ koy wax, fii lañ ko denc ci armeel yi. Ñooñu bokk na ci ñi fi fekk si woon. Ginnaaw bi itam waxtu yoor yoor la fi ñëwoon. Loolu tam siiw na lool, ndax mag ñu bare bari ci loolu lañ daje. Bi mu ñëwee, soxna Faati Anta defal ko fi teraanga yu am solo, bokk na ci li ñu jëfandikoo soow. Ñu ñëwee julli fi yoor yoor ñaari rakka. Loolu bokk na, yaakaar naa ci laaj yi, xanaa ma taaxeelu nga jàll, waaw.
Waaw kay, kon xam naa ne sëñ Bara ni mu ubbee am na solo lool, wax dëgg Yàlla, ci barab bi. Waaye nag ginnaaw bi fi sëriñ bi jaaree ba noppi, ndax dafay dëloon ak njabootam, ndax dafa mel ne ci biir wax ji ñu ngi dégg nga ci tudd ku mel ne Soxna Astou Gawane, te moom wax dëgg Yàlla di ko ràññee ko ci yoonu murit, ñëpp xam ko, ndax dañuy wax ne sax mooy taawu ñibbisi géej gi. Loolu nag lan nga ñu ci mën a tënkal?
Waaw, soxna Astou Gawane moom dëkku fi woon, waaye li ko fi daaloon, li ko indi woon ci Touré, mën nañu wax ne bokk lii fii la sababo, ndax sëñ bi bi mu fi jaaree booba fekk na Modou Fati di dund, waajur sëriñ Baara. Bi ay jamono bi Modou Fati làqoo, bi Modou Fati génne àdduna, dafa fekk sëriñ Baara nekk tuut tànk. Sama waajur mooma net nee na ma sëñ Gaawaan dafa jóge Gaawaan ñëw fab karootam teg ci soxna Faati Anta, boole ko sëñ Baara yóbbu Gaawaan. Booba fekk na sëñ Baara ndaw la. Nee na bi mu demee ba bi ñu demee Gaawaan, bi ñu demee ba sëñ Baara mata dal jàng, ci la ko sëñ Gaawaan yóbbu mu dem jàngi alquran kër sëñ Mbàkke Buso. Bi mu fa jógee jaar na kër sëñ Afia. Bi mu matee denc ci la ko sëñ Tuubaa yët soxna Astu Gaawaan foofa ca Gaawaan. Moo tax ñu naan Astu ma ca Gaawaan. Loolu moo waral soxna Astu Gaawaan ji. Waaye Gaawaan nag la wàccoon, Gaawaan nga la ci ginnaaw Bambey. Loolu mooy sabab si. Waaw, loolu ma bàyyi la nga eggale sa ñaar.
Xam naa bu weesoo loolu, soxna Faati Anta bi nga tudd moom it, xam naa boo ñu mënee dikkal ci moom rek, digg xalaaxa bi mu amoon ci digganteeg njabootu Sëñ Tuubaa gi, ndax daanañ fi ñëw ñoom naka jekk ci góor ñi ak ci jigéen ñi, nan la demee woon ak ñoom, ku mel ne sëñ Mënu Musaa ak ñooñu, ndax maa ngi dégg ngay junj sëñ Mënu Musaa léegi ci barabu siyaar bi ci biir.
Waaw, loolu moom am naa ci lu ma lënt. Xam naa boo gisoon ku mel ne sëñ Ahmad Touré ci lay gën a leeral. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy sëñ Modou Moustapha moom ñëw na fi, julli na fi itam. Ñu bari sax wax nañu julli farata la fi julli, waaye sëñ Modou Moustapha moom dafa mel ni bi mu fi ñëw, xëy na jombul mën naa am soxna Faati Anta moo ko fi indi woon, waaye mën naa am it yoon wi nga xam ne moo jógee Touba jëm Njaareem di yoonu suuf yi, xëy na ci yoon woowu la jaaroon ba agsi fi xam ne fii barabu barkeelukaay la sëñ Touba jaaroon, mu wàcc barkeelu fi, julli fi. Xëy na mën naa am loolu la itam, waaye nag exactement aw ma lu ma leer dëgg-dëgg ci ne loolu la wala du loolu, waaye loolu nag laa ko teg. Waaye lu mën a xew rek, ñëw sëñ Modou Moustapha moom so fi la fekk soxna Faati Anta. Loolu moom siiw na, mag ñëpp daje nañ ci wax jooju.
Waaw.
Ginnaaw sëñ Mounou Moustapha, ci njabaru sëñ Tuubaa gi ba ci sëñ Saliou mi nga xam ne moom lañ mujjee gis ci doomi sëñ Tuubaa, ak góor ñi ak jigéen ñi ñoom ñëpp, kan nga ci mës a teewlu ne sa waajur wax na la ne mës na fee ñëw wala daana def barab bi muy jubluwaayam?
Waaw, sëñ Abdoul Ahad Mbacke ñëw na fi, ndax sëñ Balla maami sëñ Aham mi ngay wax nii, sëñ Abdoul Ahad ñëw na fi. Bi mu ñëwee fekk kenn ci ay soxnaam am gone muy góor, moom lañ sëñ Abdoul Ahad tudde ko, moom la ñuy wax sëñ Abdoul Ahad Touré, moo nekk Touba. Kon sëñ Abdoul Ahad daana fi ñëw. Sëñ Saliou itam daana fi ñëw, ndax sëñ Cheikh Touré mi dégg naa muy nett naan sëñ Saliou mas na ko ne seen dëkk boobee de dafa bokk ci samay pekk, maanaam ruq samay barab. Daal ko ne am na soxna ñuy wax soxna Siga Kayre, fa la dëkkoon, bu masaan ñëw moom may tekkil sama fas yi, di ma ko wëgal, di ma ko toppatoo. Kon loolu wane ne sëñ Saliou daana fi ñëw lu bari. Sëñ Mourtala itam ñëw na fi, man sëñ Mourtala ñëw na fi yoon woo xam ne fi la ma fekk. Kon sëñ Mourtala itam daana fi ñëw. Ñett ñooñu moom seenu ñëw leer na ma, muy sëñ Abdoul Ahad, sëñ Mourtala, sëñ Mourou Moussa ak ñoom dégg naa ko. Ñett ñooñu moom dégg naa seen moom, kenn ki moom ak ñoom leer na ma ndax fi la ma fekk, waaye ñaar ñi moom seenu ñëw dégg naa ko ba siiw na lool. Waaw, muy sëñ Abdoul Ahad ak sëriñ Mourtala ak Cheikh Abdoul Moustapha, ñooñu moom ñëw nañ fi ba taay, wax dëgg yàlla.
Dañuy dégg ci biir wax ji nga sëñ Baara, sëñ Baara man ci mu sëñ Tuubaa la wala sëñ Baara man la ci?
Déedéet, man sëñ Baara mi ñu ma tuddee mooy sëñ Modou Lamine Touré ki jur sama baay. Moom ci jarbaati sëñ Tuubaa la bokk, ndax wax naa la léegi ne la mooy caatum soxna Faati Anta. Soxna Faati Anta mi ne woon fi mooy waajuram. Sëñ Baara moom nag dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko tuddee. Man loolu ma sama waajur wax, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko tuddee. Sëñ Tuubaa dañu wax ne sëñ Tuubaa moo ko tudde ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu siiw na, loolu lañ ma nettali, waaw, loolu lañ ma nettali, waaw.
Loo ñu mën a dikkal ci diggante garab gii nga xam ne moo nekk suñu wet ak barab bi ak suuf si, ndax maa ngi dégg nga ciy junj sëñ Balla léegi ci biir suuf si doon kii ba sëñ bi di laaj boromam ak yooyu, loo ñu ci mën a dikkal?
Waaw, wax nañ ne sëñ bi bi mu fi jaaree, bi muy julli, bi mu fi jullee ba noppi, nee nañ suuf si bi muy dem suuf si dafa jooy ñaan lu ko ak njéggal. Nee na ma ne ko xaaram laaj ko suñu borom, daal di julli ñaar raaka, daal di sëlmal, daal ko ne suñu borom nangu na ko. Nee na képp kuñ fi rob mooy sax njot, ku ñu rob fii ak ku ñu rob Tuubaa ñooyam. Loolu itam li koy firndeel mooy wax nañ ne soxna Fat Dem bi mu nelawee njaareem moo ko jëleelu njaareem indi lu ko fii. Soxna Fat Dem mooy waajuru sëriñ Cheikh Touré Madina. Loolu moo waral ñu sëriñ bi indi lu ko ci barab bi ak yeneen i mag yu bare bari, ndax Moodu waxoon naa la léegi ne la Moodu Fatim jur sëñ Modou Lamine Touré mi ngi fii, Masamba magam ñu bokkal lépp mi ngi fii moom itam ak yeneen mag. Ba tey barab bi itam ak suuf si itam xëy na barkeel gum barkeel ak jaxasoo guñ jaxasoo sëriñ bi moo waral ba xëy na suñ borom ci coobareem mu jaarale ca loola, ca barkeel googa. Ndax xam naa sax dama tëf wax ci, waaye dafa mel ni jaxasoo gi Touré jaxasoo ak sëñ Tuubaa jiitu na sëriñ bi, jiitu na sax sëñ Mor Anta Sali, jiitu na ko. Ndax dañuy wax ne amoon na, fàtte naa ko leeralaale, am na soxna suñu daan wax soxna Mariama Touré su ma teewlu, wala soxna sëñ Mame Balla Soxra moo ko aawal, moo ko jëloon soxna. Maam Mor Anta Sali moo ko jëloon soxna, am ca soxna suñuy wax soxna Asta Mbàkke. Soxna Asta Mbàkke moom lañ joxoon maam Sëriñ Syll mii ci tay, moom lañ joxoon maam Masayer mu jur ci maam Sëriñ Syll mii ci Tayba, muy waa Tayba ñi sant Syll suñu wet. Kon xam nga loolu yàgg na, ndax wax naa leen la ci sëñ Mor Anta Sali la tàmbalee, am na sax ñu ne jiitu na sëñ Mor Anta Sali. Loolu nag barkeel la moo rogaat ba egsi ci soxna su gaawoon ñëw ci kër gi, soxna Faati Anta ñëw fi, ba ci soxna Oumy Mbàkke sëñ Fall mi nekk Madina Touré. Kon dafay mel ni jaxasoo Touré ak Mbàkke yàgg na. Loolu moom xam naa ko ci moom. Waaw, loolu daal xam naa ko ci jusqu'à présent.
Ginnaaw barab bi ñu taxaw, dafa am yeneen barab yoo xam ne ni dañ ko fi siyaare te sëriñ bi bàyyi woon ko fi wala mu joxe woon ci ndigal, lu mel ne teen, lu mel ne ak ëkk, lu mel ne nangam, lu mel ne nangam, loolu ci mën a indi?
Ah déedéet, xanaa barab bii nag rek ak armeel yi, ndax armeel yi comme moo ci moo jox, moo waxoon ne jot nañ ak am nañ jot ak njégal te nit ñu baax lañ fi denc. Man barab bi rek laa fi xam ak armeel yi, waaye xamaatuma fi nag beneen barab. Su amee lënt na ma.
Almeer yi ku siiw kuñ fi denc?
Waaw, armeel yi moom mën naa laa wax ne la soxna Faati soxna Fat Dem waajuru sëñ Cheikh Touré Madina mi ngi fi, ak ku ñuy wax Massamba Touré. Massamba Touré ak Modou Fati ñoo bokk benn baay, ñoo bokk ndey ak baay. Modou Fati te moo jur sëñ Modou Lamine Touré mi yoroon soxna, moo yoroon soxna, moo mujj soxna Faati Anta, moo yoroon sëñ, moo jur sëñ Modou Lamine, ci la am sëñ Modou Lamine Touré ak maami sëñ Cheikh am sëñ Saliou ak yaay Alaaji Sëriñ Dia mi soxna Mame Bousso Touré. Kon ñett ñooñu moom mën naa la ko cee wax. Waaw, am na ñeneen i mag nag yu fi nekk yoo xam ne xëy na man seenu ne fi day jiitu sama nopp, looloo tax moom aw ma ci lu ma leer, ndax it bëgguma wax lu ma leer lu ma leerut. Waaw, loolu xam.
Kàddu gi ñu tëjee rek moom mooy ndax am ngeen lu ngeen fi bàyyil sëriñ bi loo xam ne moom ngeen koy barkeel, lu mel ne ak màggal, lu mel ne jumaa ju ngeen fi naan, lu mel ne daare kamil wala barabu jàngkay xam-xam?
Waaw, effectivement bagage sëriñ bi bari na fi, ndax boo demee kër sëñ Mahamadou Sylla am na benn super boo xam ne sëñ bi da ci daan jëfandiku, ba léegi super ba maa ngi fa, boo demee ñoom danañ la ko on, ñoo ko yore. Man mi ngay wax ne am naa benn xuraan, benn téere bu ñu xuraan yi boo xam ne wax ñu bari siiw nañ ci ne sëñ Mor Faati Touré moo ko moomoon, waaye ñu bari dañu wax ne soxna Faati Anta moo ko joxoon sëñ Mor Faati Touré, loolu lañ wax. Xuraan yi boobu nag sëñ Mor Faati Touré moo ko mayoon rakam ji jox sëñ Lamine Touré, bi mu fi jógee mu jox ko sëñ Mor sama waajur, bi mu fi jógee ma doon ko, kon maag moom la, mi ngi ci biir kër gi ba léegi nii.
Buñ fa demoon dinaa la ko woon. Beneen bi ci topp itam, xam naa yeneen i barab yi, yeneen i jëfandikukaay yu sëriñ bi du fi ñàkk, ndax gars yi moom ay denckat lañ. Ñi ma dëkkal sama doomi bàjjen ay denckat lañ, mën na denc seen dara ne muut ak moom. Am nañ fi benn jumaa buñ naal foofa ca pénc ma, ndax la waral naal ga it ñu naal ko foofa ca barab ba mooy sëñ Mourtala sëñ Tuubaa dafaa julle woon. Boo demee kër sëñ Mahmoud Gueye am na jàkka ñu tabax ca penku ne jàkka ju ndaw tuuti, Maam Mor Jaara dafaa julle woon foofu ca new ko. Kon fii mën nañ ne barab barkeelukaay yooyu xëy na ma ngi fa, mi ngi fi, waaw.
Waaw sëñ Bara, xam naa ne comme site bi moom day site boo xam ne sëñ Bara da bokk ci ay jubluwaayam mooy fexe ba fépp fu sëriñ bi mës a def jeexit ñu dundal ko ba àdduna bañ ko fàtte. Waaye itam gox yoo xam ne nii ñàkkul sa am na lu ñu soxla waale, ndax site bi day site boo xam ne murit yëpp a ci war a dugal seen kàddu. Tey bu doon dafa am looy lancé waale ci muy sa kàddu gu mujj gooy wàccee jotaay bi, lan lay doon ci loo xam ne nii barab bii soxla na ko lool te bu ko kilifa yéegoon mën cee taxaw?
Waaw, loolu de moom li ma ci mën a wax rek mooy jumaa ji ci penc bi rek, ndax sëñ Cheikh Touré naal na fi ginnaaw waajuram, moom itam yàlla na fi yàgg te wér. Sama suñu mag la, sama jaam la sax, waaye suñu mag la, ku baax la, ku tege ci yoon la, ndax bi fi ay waajuram jógee naal na fi jumaa joo xam ne xëy na da ko naal ngir yéene rek, waaye du man-man, ndax du wërsëgu àdduna moom ca mën a def ba mu sotti. Kon xëy na loola itam damay jàpp ne bu ko jullit yëpp ci war a taxaw, jullit yëpp ci war a jàpp, ndax jumaa moom damay jàpp ne képp ku ci taxaw, képp ku ci def saw ñaq, yaa ngi bay ci toolu yàlla. Waaw, te it ku bay ci toolu yàlla yaa ngi bay ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku bay ci toolu yonent bi yaa ngi bay ci toolu Sëñ Tuubaa. Loolu laa jàpp. Te it barab bi it ku ne xam ne ne yelloon na juma, ndax barab bu toll nii lii nekk fa, am naa yaakaar ci ne boo doon wër région bi, barab yi mel, barab yi fi dëkk yi fi nekk, li fi yi fi lii nekk bu weesoo à part Xuru Mbàkke, man xaw ma fi benn dëkk néew ma amu fa nag, waaye xaw ma ko fi. Boo doon wër région bi ginnaaw Touba, Touba nag mooy ndeyi dëkk yëpp mook Daaru Salaam, waaye boo demoon Touba, dem Daaru Salaam, dem Xuru Mbàkke, yaakaaruma ne mën nga gis beneen dëkk boo xam ne la fa nekk mel toll na ni lii, yaakaaruma ko. Mën naa am nag, waaye man ump na ma. Loolu moo tax ma jàpp ne loolu rek laa xam ci lu ma la mën a wax daal, xam naa ne waaw, loolu rek laa ci.
Xam naa muy sëñ Balla ngi junj, daa mel ne garab gi ci ginnaaw lay junj. Man maa ngi doon junj garab gi ñu dendal, waaye garab gi ci ginnaaw mu ne loo ci mën a indi?
Garab gu tuuti gi. Waaw, garab gi de moom jàngat bu gàtt rek boo xam ne du luñ ma wax, xalaat kese la, ndax it xalaat moom du mat, te rawatina xalaatub jaayil man, ndax man ab jaayil bu mag laa, xam naa ne. Waaye li ma ci xalaat, sama xalaat bu gàtt rek, comme garab gi mag la te yàgg na fi, te dañuy wax ne li waroon fi yëpp ay daqaar la, daqaar yooyu yëpp dafa dee. Te it suñ borom moo wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayha faan. Kon day mel ni garab gi li ñu ciy xalaat, maanaam suñ xalaat bopp ñun, suñ demoon ba garab gi def ne ay moromam dee, maanaam garab gee dana joxe preuve ci ne garab gi moo nekkoon fii la ne, fii la nekkoon, garab gee moo ko fi wuutu, li wala fi lépp ray doon. Loolu daal laa ko teg man sama xalaat rek, waaw, loolu laa ko teg sama xalaat.
Ok, ñu ngi sant bu baax. Xam naa di leen wax rek ne ñu ngi fi en direct ci fii ci site bi nga xam ne ni mooy Khidma 28 ci Touré la. Wax dëgg yàlla, muy dëkk bu bari ay jeexit, ñu nekk kenn ci seti borom dëkk bi muy sëñ Bara Touré. Wax dëgg yàlla, wax ñu loo xam ne nii kenn mënu ko dindi, ndax xam-xam dëgg ci la tegu. Laaj bu gàtt bu ma fàtte rek mooy Daaru Xafoor daa soriwul fii, buñ ko waxee xel yi dem Cheikh Ibrahima Fall, moom day sama soppeeb xol, ndax fu sëñ bi mës a nekk rek mi ngi koy wër, ndax nekku sëriñ bi fii am na lenn la ci jeexit Cheikh Ibrahima wala waa këram loo ci looñ ci mën a wax?
Waaw, ah kay, Daara Xafoor man mi ngay waxal sax samay walare doo nga fa dëkk, ndax la ko tàmbalee ci xalifa ba sëñ Asan ma ca mag ci sët yi ba ñu ci mujj ñëpp ñëpp samay walare lañ. Dama fay dem chaque année seen màggal, ñoom it dañ may ñëwal, jaxasoo nañ lool. Daara Xafoor nag sëñ Saliou Fall mi ko sant ak Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk soxna Seynabou Ndiaye ak sëriñ Modou Rokhaya Fall. Wax nañ ne itam maanaam boo fa demee itam di nga fa fekk néeg ba nga xam ne fa la sëñ Saliou Fall dëkkoon ak barab ba mu wàcce ab liggéey.
Loolu sëñ Bara, maa ngi jégul, barab bi laa jubloo laaj, ndax am na benn xalaaxa diggante ak Cheikh Ibrahima Fall, ndax gannaaw sëñ bi jaaroon na fi te fu mu mës a nekk Cheikh Ibrahima fekk ko fa.
Waaw, barab bi nag loolu nag moom dégguma ko tey, lënt na ma, ndax sëñ bi moom xam naa xëy na yàggu fi yàgg ko Cheikh Ibrahima Fall fekkee, ndax xëy na maanaam mën nañu wax ni yendu bu fekkee yàgg na ba yàgg yendu lay doon, ñii sax dañ ne yoor yoor la fi julli jàll. Loolu tam yanu na maanaa. Kon sëñ bi dafa mel ni daf ne fi jàng rek. Waaw, xam naa loolay tax kon xëy na jombul Cheikh Ibrahima bu fekkee fekk na ko fi, man lënt na ma. Waaw, lënt na ma, waaw.
Gan kàddu ngay tëjee?
Waaw, xanaa di sant yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, di sant sëñ Tuubaa, di sant itam suñu ñaari waajur yi nga xam ne ñoo ñu boole ci askan wu baax yi nga xam ne tey mën nañu wax ne askan la woo xam ne wax dëgg yàlla askan wu ñu taamal, askan wu sëñ bi tànnal boppam la boole ko, ndax sëñ bi moom wala fi dañuy wax ne ànd ak moom du njàmbaar, ndimbalul yàlla la. Te sëñ Abdul Xaadir daan wax naan xaw ma ndimbal, xaw ma ak njàmbaar, ku am ndimbalul yàlla laa xam. Kon ko yàlla boole ci askan wu baax, sant yàlla rek nga war a def. Waaye sant yàlla gi nag li muy tegtale mooy gën a takkaat say daal, gën a góorgóorlu baax ci jaamu yàlla, te xam ne nag bokk na ci li ñuy sant yàlla, maanaam du lu ñuy wax ci làmmiñ, lu ñuy jëf la ñuy gis. Bokk na ca wane melokaan woo xam ne ku la gis dana xam ne kii ab taalibe la.
Te itam man feeg maa ngi nooyi fa suma yéene def lenn loo xam ne dana yablu yoonu murit wala mu gàcceel sëriñ bi wala ma dekk ëllëg fekk samay waajur am ker seen kanam, man fa suma ko yéene feeg maa ngi nooyi. Xëy na nag sama doole bariwul, waaye man fii laa teg sama tànk. Waaw, loolu nag bokk na ci. Xanaa li ci doole ko mooy di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala mu dëgëral seenub taxawaay ba ngeen yàgg fee ñëw, yàgg nu fee fekk, te Sëñ Tuubaa nangu leen liggéey bi. Ndax yéen itam ñu am pas-pas ngeen, wax dëgg Yàlla, ñu am pas-pas ngeen, ñu am bëgg-bëgg ngeen, ñu am yitte ngeen, ñu am yëg ngeen. Ndax lii pas-pas la ak yitte ak yëg, te borom téere yu bare bare dañuy wax ne yitte mooy yett bunt. Waaw, bari na fu nit bëgg àgg te mun fa àgg, yitte ma ko fay àggale. Waaw, ndax doomu aadama moom li mu man mooy dox ak sabab la. Jikkoy doomu aadama li muy xat-xat-xat, suñu Borom am na xarala gu day ni doomu aadama bu doxee jëm ci dara lu mu sori sori. Misaal, boo amoon pas-pas su jógee fi dem Màkka, lu Kaaba ga sori sori sori, suñu Borom am na pas-pas boo doxee 100 mètre ci xaralaam ga ak laabiram ga, mën na leen cas teg la ci buntu Kaaba ga, sa yitte mat. Loolu nag mooy wane ne yitte mooy yett bunt. Yàlla na Yàlla ubbi nu suñu bunt yëpp, defal nu tawfeex, defal nu saadatu daare ni te suñu ci ngërëmul Seexul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ginnaaw bi ngeen ñu toppee ci seen jotaay bi di Khidma 28 TV, ñu topp jeexiti sëriñ bi wala tànki sëriñ bi. Tey nag di 24 ci weeru Shawal atum 1442 ci ati gàddaay gi, dëppoog le 5 juin, sëñ Balla, 2021. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di gërëm sëñ Saliou mi nga xam ne moo nekkoon ci régie bi ak technique bi, caméraman bi. Wax dëgg Yàlla, di sant ñëpp, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.